Déggee ñun doxalin la, c'est-à-dire mooy valeur, c'est-à-dire ay pratiques yoo xam ne sont des pratiques manichéennes, ñun moom la ñu fi bëgg a jëlee. Képp kuy woote vertu, képp kuy woote initiation sombre et vertueuse, képp kuy woote naan lu ñëpp bokk na si ñëpp jot, ñun ñooñu lañ mën a amal affaire. Mën ngaa laal ci PDS, mën ngaa àndoon ak Ablaye Wade, mën ngaa àndoon ak Macky Sall, parce que soo xoolee Pastef fu mu toll nii, naan la Ousmane Sonko jeeg bu jar la, c'est-à-dire dafa neex a jaay, ñëpp bëgg a ànd ak moom. Mais képp ko xam ne nii liñ woote yaa ngi ci, ñun woo ñu ngi lay woo, ñu ngi lay tàllal loxo.
Ak foo mën a jógee quoi, parce que ñu bari yaakaar nañu sama genre gi dañu yaakaar ni ñoom système bi ñoo ay nit lañ quoi.
C'est-à-dire Non, système bi du ay nit, système bi ay valeur la. C'est-à-dire doxalin la. Ñun dañ ko képp ku bokk ñun gis-gis, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. C'est-à-dire Pastef képp, Pastef képp, valeur yi ñuy incarné, dañ ne képp ku ci identifié wu, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay tàllal loxo. Te man damaa jàpp ne ñun tëju luñ kenn, xatu luñ kenn. Soo xoolee bërki démb nemmeeku tour bi, ñaata nit ñoo rallié, ñaata nit ñoo jógee Benno Bokk, Benno Tas Yaakaar, ñëw fekk si ñu. Mais noonu la parti doxee, parce que ñun képp kuy créer parti da ngaa conquérir le pouvoir. Képp kuy ku ne conquérir le pouvoir moom mooy yaakaar nga ne am na ñeneen ñu war a fekk si ci li nga woote. Loolu sant Yàlla, ñu def alhamdulilah, parce que 2016 ak léegi soriwul. Xoolal ñi ñëw ci parti bi tey. Xoolal parti bi ñu naan ab réseaux sociaux la, parti bu ñu naan ay parti ndaw la, parti jeune la, ñoom mënuñ voter, ñoom duñ fal kenn. Tey xoolal magi Pastef yi partout dans le monde, ñëpp ñu ngi magnifier Ousmane Sonko. Artistes yi, ay Alpha Blondy, ay Tiken Jah Fakoly, ay président de la République def ay discours di tudd Ousmane Sonko. Loolu taxawaayam la, loolu yaakaar gi Afrique am ci moom. Ousmane Sonko, c'est au-delà même du Sénégal. Ousmane Sonko, c'est un avenir international, parce que c'est un panafricaniste digne de ce nom. C'est l'héritier de Mamadou Dia, de Cheikh Anta, ainsi de yooyu. Kon mënuñ taxaw rek ñun tëj porte yi. Loolu suñ ko defee dañuy égoïste, c'est-à-dire dafa mel ni ñun dañuy bëgg dara, conquérir dara pour lan? Pour tongtongee ko, pour séddoo ko. Loolu la quoi. Suñ ko yemee suñu bopp képp, Ousmane Sonko njariñu àddina la, du njariñu Sénégal, du njariñu Pastef. Kenn ku nekk mën nga ci identifier, kenn ku nekk dañ la war tàllal loxo woo la. Maintenant ñun contre valeurs yi, ñun on sera intact, c'est-à-dire valeurs yi ñu daan incarné ci lañ nekk, li xam ni moom lañ woo Sénégal yi ci la ñuy dox. Te Ousmane Sonko maa ngi jox Sénégal garantie ne duñu mës a wor, c'est-à-dire lépp loo xam ne nii wax na ko mu nekk un contrat social digne de ce nom, contrat boo xam ne da ko noué ak les patriotes ak les Sénégal, incha Allah bi ci lay xëy, ci lay dox.
Mais
parce que moom waat na ne du war Sénégal yi. Man nag mu damaa gëm ne Ousmane Sonko comme que dañu war lépp lu def, man dama ciy rafet njort, parce que nag nit du lépp loo xam ne nii génn na ko rek mu génn def sorti wala mu wax wedd ko, déedéet. Sëñ Saliou daana wax ne kilifa dafa war a moytu heure bu ñu ko waxalee dara mu génn. Bés dana ñëw ñu waxal ko dara, waxul ñu ne kat moo ko def, parce que lépp lu ñu ko waxal daana Loolu tax kilifa mën na heure bu génnee rek wala heure bu ñu déggee dara rek ne teel na damm na, mu ne mu nekk si média expliqué yooyu.
Daan na ko weddi.
Ousmane Sonko weesu na foofu léegi.
D'accord, léegi comme yéen waa Pastef, maanaam ak li ngeen di prôné fi mu ne nii, wax nga wax sànq Ousmane Sonko instant bi jeeg bu jar la, ñëpp ko bëgg. Ak li ñu gis ni ñii di waa APR seen nguur jeex na, loolu moom du samay wax. Constitution bi moom moo ko wax. Amuñu sañ-sañu ëppal fi ñaari mandat yu tegloo. Léegi est-ce que yéen li ngeen bu ngeen defee par exemple instant bii nii leen fi des ay 15 mois, am ku jógee ci APR wala ñeneen, puisque ne nga tëj ngeen seen bunt. Yéen pare ngeen?
Tëjuñ suñu bunt.
Pare ngeen par exemple pour kenn jógee APR ak scandale mu fa mën a def dikk ni damay tuub si ngeen accepté ko? Mais loolu aussi tamit du war Sénégalais te day yomb trop.
Non, tuub bi, c'est-à-dire tuub boobu nga wax noonu, nee naa la ralliement chaque jour ñu am ko. Sama fee tay fa am na ñoo xam ne bàyyi nañ après ñëw, mais dama lay wax, dama la ñun valeur yi xam ni moom lañ incarné.
Mais bu ngeen accepté.
Baal ma àggale, xaaral ma àggale, baal ma àggale, baal ma àggale, baal ma àggale. Xam nga ñun mënuñu wax la reddition des comptes, c'est-à-dire képp ko xam ne ànd nga ñun nga lekk dërëm, dañ lay teg ci yoon. Ousmane Sonko dargaafu dankaafu ña xam ne ay maires yi yeewi lañ, ay maires yi Pastef, ay députés yi Pastef. Mu ne leen képp koo xam ne lekk nga dërëm askan, man maa lay plainte. Garantie yi mënu koo joxe, contrat boobu mu li ñu ak moom ba pare. Keneen jóge ca lànga lekk xaalis Sénégal ñëw si ñun ñu seetal ko, mënut a nekk. Est-ce que baali ma Amul kenn ko xam ne comme que ñun mënuñ ko suñu bopp, mënuñ ko may ñeneen.
Waaw. D'accord.
Ñooñu noonu mënuñu ñëw ci projet bi, mënut a nekk. C'est-à-dire kon ñun li ñu waxoon léegi, li ñu wàccoon, ñu ngi koy bëgg a lekkaat.
Mais bu ngeen nangoo accepté Mimi Touré.
Non.
Keneen ku ñëw ngeen ko mën a accepté.
Déggoo ma de. Déggoo li ma dama ne ba léegi, déggoo ma ne Mimi Touré su ñëwee baax na, waxuma loolu, déggoo ma de.
Waaw.
Dama xanaa déggoo ma, dama ne.
Waaw.
Ñun mënu dañoo nekk si benn yoon. Yoon wi képp kuñ ci fekk si.
Waaw.
Dëgg la wax, képp kuñ ci fekk si dañu xool ba xam set nga.
Ba xam set D'accord, voilà.
Ba xam yow mës ngaa lekk xaalis. Est-ce que yow mës ngaa njuuj njaaj? Est-ce que yow mës ngaa trahir askan wi?
Waaw.
Est-ce que yow mës nañ laa jox loo xam ne askan ñëpp ko moom nga jël?
Waaw, loolu loolu moom mën naa ko
Yaag say mbokk, yaag say xarit, yaag say am di jàmm, institut ndargaa joo ko bàyyi Sénégal di souffrir. Xanaa dëggalu ma. Dama ne la donte yow defoo ci loolu, nekkoo ci loolu, dañuy ñëw ne la ñun ci lii lañ nekk. Soo ci mënee ànd ak ñun, nga ànd sax ak ñun. Su fekkee nag yow mënoo ànd ak ñun, contrat bi xam ni moo ñu relier ak Sénégal mënoo ca nekk ñun, dañ lay bàyyi yaag sa cëggu guy. Mais ñun kenn mënuñoo changer ci liñ nekk.
Comprendre mais est-ce que loolu laa lay wax quoi en fait.
D'accord.
Ça veut pas dire ñun nguur jaral nañu lu ne, déedéet. Loolu ay ñoom Macky Sall ñoom ñoo ko def, ñoom lañu nguur jaral lépp. Loolu tax depuis bi ñu ko dénkee pouvoir ba léegi mi ngi tas opposition bi, mi ngi jënd nit ñi xaalis, ñii mi ngi leen chantage, ñii mi ngi leen teg ay rapport di leen tëj. Pour lan? Pour ñu ñëw fekk si ko ci kaw, ñu noosee xaalis Sénégal yi. Le cas de Idriss Seck est là, et tant d'autres, et tant d'autres. PDS kenn desatu fi, ñëpp ñi ngi ak Macky Sall. Pour lan? Pour conserver pouvoir am. Ñun ne nguur daf ñoo jarul loolu. Ñun nguur dañ koo bëgg a def ci l'éthique et la déontologie. Politique yàlla la, politique diine la. Ñun mënuñoo politique génn ci diine, mënut a nekk. Ñoom nag soo déggee dañ naan politique amul yàlla, politique fii lay yem, politique dara diine néew ci. Non, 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 c'est pas tout, c'est archi faux. Politique mooy yàlla, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man damaa jàpp ne moom mooy personne, mooy la première personne bu incarner la politique digne de ce nom. Ñun nag ci référence yooyu la ñu am, ci référence yooyu la ñuy dox, ay ñoom Mamadou Dia, ay ñoom Cheikh Anta et tant d'autres. Mais mënuñ ne nag wax dëgg yàlla ku ñëw na ñëw, dañuy conquérir pouvoir bi pour conserver pouvoir bi, kon ku ñëw baax na. Déedéet, ñu nekkuñ ci yooyu.
D'accord, loolu kon leer na, parce que dafa baax tamit yi nii di leer ci boppu Sénégalais quand même. Mais ci dynamique boobu la ñu ko ne ba tey, parce que ki di président Ousmane Sonko ak Mimi Touré, seen éventuelle rencontre bi ñëw, parce que jàpp naa ni Ousmane Sonko, yéen tamit Mimi Touré nekkul koo xamante ni si nii ku neex a bañ la, parce que quand même am na nekkoon na ci nguur président Macky Sall, def na fa ay 10 ans la partagé ak seen bilan quand même, am na yum xam. Est-ce que tamit loolu du atu pour yéen ngeen fexe ko décrocher?
Non, loolu comptable, c'est-à-dire moom elle est comptable du bilan de Macky Sall.
Waaw.
D'ailleurs dafa war a rendre compte parce que yàgg nañ ñoom ñaar. Comprendre ma? Léegi nag ñun déggu li man dama la bon bëgguma ci insister parce que pour woon pour loolu day may valeur sax Mimi Touré, te Mimi Touré jarul loolu. C'est-à-dire ñun nee naa la focus sur 2024 lañ.
Mais Mimi Touré tamit du n'importe qui ci Sénégal de. Il a été premier ministre.
Il a été un premier ministre. Mais après lan la jural Sénégal? Est-ce que Sénégal gis nañ seen bopp? Est-ce que am na lu mu changé ci dundu Sénégal yi? Est-ce que baali ma? C'est que loolu tax bëgguma ci di ci insister. Mimi Touré gis na Sonko, Sonko gis na Mimi Touré. Non, loolu amuñu njëriñ. Xam nga lan moo ñu amal njëriñ actuellement nii? Muy ñu dañuy focus ci 2024, dem suñu nemmeeku tur yi, nan la ñuy def ba Sénégalais yi approprier suñu projet bi, nan la ñuy def ba Sénégalais yi ña xam ne amuñ carte d'identité am carte d'identité, ña xam ne seen carte d'identité ci biir non votant, ñu fexe ñu lijjanti leen ba 2024 ñu pare pour changer la donne, c'est-à-dire jëlee fi Macky Sall, indi fi Ousmane Sonko. Man loolu laa gëm quoi en fait. Mais ay Ousmane Sonko gis nañu, nee la ñun. Ousmane Sonko dafa ñoo jox garantie ne duñu war, te ñun gëm nañu Ousmane Sonko duñu war. Lépp lu mu def rek man dama ci rafet njort.
D'accord, ci loolu la ñuy desandi sax dem fële ci Assemblée nationale, puisque mi moom député la te it mi ngi Assemblée nationale. Yéen patriotes yi wala Sénégal yi décidé jël benn doole bi jox ko député yi fële ci biir Assemblée nationale. Yéen patriotes yi ngeen am ci ay députés yu takku. Tey jii ñu toll ci càmbar ay loi, war a proposer ay loi, war a voter ay loi fële ci Assemblée nationale. Yéen première kii bi rek, ndax jàpp ngeen ni yéen ñi voté loon député yi, ñoom la ngeen leen yóbboon fële ci biir Assemblée nationale instant bi ñu ngi ci, wala la ngeen leen fi yóbbu woon am na lu ci des?
Waaw, xam nga ñun dañoo wax une ensemble de rupture, c'est-à-dire ñun ensemble bu bees lañ bëgg. Parce que li fi nekkoon do ensemble, li fi nekkoon ak mbootaay ak benn association de malfaiteurs rek moo fi nekkoon. C'est-à-dire ñoom dañoo loi bu ñëw day jàll, lu Macky Sall bëgg moom lay moom mooy am. Te ñun dañuy référer ci constitution bi, c'est-à-dire dafa wax ne député bi rôle yi la am, c'est-à-dire contrôler l'action du gouvernement, di ceytu gouvernement ni muy doxee, di voter les lois, di proposer les lois. Loolu la rôle député. Député moom mooy c'est l'incarnation du peuple, c'est le représentant du peuple au niveau de l'hémicycle. Mais yooyu yëpp amu ci. C'est-à-dire ensemble bi ñu amoon ñun mooy ensemble boo xam ne ensemble tong-tong la. Ensemble bi ñu xamoon mooy ensemble boo xam ne duñ fay impôt. Ensemble bi ñu amoon mooy ensemble boo xam ne dafa am ay député yoo xam ni dañuy def ay faux billets, banque lañu amoon seen kër. Ensemble bi amoon mooy ensemble boo xam ne dañuy yor ay passeport diplomatique di ko jox sa ay góor jigéen. Ensemble boobu lañu amoon. Léegi nag bi ñu demee ci législative, remplaçant yi ñëw nag am majorité. Yàlla mi dara tawul ne Macky Sall yow léegi amutoo majorité, peuple sénégalais ñoom ñooy décider ni ñii ñoo am majorité. Léegi loi bi dikk dañ koy càmbar. Léegi nag député Yeewi Askan Wi, Pastef ak muy Yeewi Askan Wi, dañoo ñëw indi rupture, c'est-à-dire beneen doxal bu bees, won dëgg-dëgg nag ne sénégalais yi ensemble nii lay doxee. Loolu moo tax ñu ñëw indi ci ay jàngat, c'est-à-dire ñu ne depuis 2017 dafa am benn commission finance. Commission finance ñoom ñoo war a liggéey liggéey woo, c'est-à-dire suñ nattalee ministres yi seen budget pare, commission de finance dafa war a indi benn rapport caytu ba xam ministres yi est-ce que dërëm bu ñu leen nattaloon dugal nañ ko foofu. Moo waral scandale yi dul jeex, 766 milliards yi xam ne demoon na ci inondation yi, ba léegi benn Sénégalais, benn député mun laa fa la dugg. 1000 milliards Covid bi, benn député mun laa fa la dugg. Rapport OFNAC yi xam ne épinglé lañ ay DG, épinglé lañ ay ministres te mujjul fenn. C'est que député yi dañoo defoon seen liggéey. Léegi député yi dañoo ñëw ne dañuy def seen liggéey.
Soo xoolee depuis 2017, Cour des comptes, depuis 2017, commission finance Assemblée nationale deful liggéeyam. Léegi nag député yi waruñoo sukkandiku di xaar Cour des comptes rapport am pour caytu, pour leeral ne député bi wala ministre bi wala DG bi liggéey na liggéeyam. Député suñu defee seen liggéey dëgg, waruñoo xaar ci Cour des comptes, parce que nag Cour des comptes kan moo fi teg? Mooy Macky Sall. Te soo xoolee daanaka 2 ans par 3 ans lay génne ay rapport institut yooyu. Loolu lañ fi bëgg a jëlee. Leneen lii mooy député yi, premier ministre. Soo xoolee Macky Sall 2019 dafa changé poste premier ministre, modifié constitution, modifié règlement intérieur assemblée. Mais soo xoolee bi mu indiwaat Amadou Ba, deful loolu, jaarul fa mu waroon jaar dëgg-dëgg. Te Amadou Ba aussi dafa war def déclaration de politique générale avant ñi ay vote budget institut dans l'élégance politique. Donte constitution may na ko 3 mois mu def déclaration politique générale, mais dans l'élégance politique, te ñu ngi ci marathon budgétaire. Mais franchement, bu fekkee wóolu na boppam te ñoom li ñuy wax am na, mooy ñoom valeur la ñuy prôné, déontologie la ñuy prôné, lu xam ne nii c'est de la morale moom la ñu prôné. Wax dëgg Yàlla, Amadou Ba moom su ko constitution may lii sax, dans l'élégance politique war naa ñëw ne ma def déclaration politique pour décliner feuille de route bi xam ni état bi war na ci mën a liggéey. Mais yooyu amu ci. Léegi nag ñun, incha Allah rabbi, dañuy def ay commission parlementaire, ay commission d'enquête, ay projet de loi yoo xam ne nii loolu la Sénégal yi war a xam. Gis nga assemblée bii ñu am nii, non, c'est de la rupture pure.
Parce que nag Dafa war a dakk quoi, ministre, même ministre sax Bu ñu la falee tamit war nga mën a déclarer, def déclaration, wax ne man lii ak lii laa am, voilà.
Leneen moo fi amaat. Parce que day jeex. Déclaration patrimoine dañ ko war a def.
Parce que Merci beaucoup.
Loi bi loolu la wax.
Kon loolu instant bi député yi jàpp, seen député jàpp ngeen ni ñi ngi liggéey ci loolu noonu.
Incha Allah rabbi, ñun ensemble de rupture bi ñu waxoon Sénégal dañ ciy dem. C'est-à-dire la woon day woon ni la woon day woon ni li ma la wax lépp, ay balivernes yi xam ne amoon na ci magistrature bi jàll, amoon na ci député yi Benno Tas Yaakaar bi xam ne nii ñoom ñoo fi nekkoon def lu leen neex, day jeex. Député digne de son nom lañ bëgg, les députés du peuple. Te loolu ñi koy incarne mooy kan? Mooy la coalition Wallu Yewwi.
Mais tamit.
Te nag ministre bu jàngul, ministre bu déggul tubaab, soo nga def, ngay def sa formation privée, jàng, xam ne moom incha Allah rabbi dañ la càmbar, dañ wax dërëm ak dërëm fa nga koy dugal.
Fa nga ko jëlee.
Waaw, man nag ñi jàngul, ñu amul niveau, ñoom laa yërim, nga xam ne saagakat la. Ñun dañ naan saaga Sonko, saaga, wax lu ñaaw bañ nommé leen ministre. Moom wax dëgg Yàlla seen CV loolu lépp moom mooy saaga, saagakat Sonko lañ. Yërëm naa leen suñ jàkkaaroo gars yi.
Suñ jàkkaarloo gars yi.
Non, leneen lay doon. Guy Marius Sagna jàkkaarloo ab benn député, non, ay kii Guy Marius Sagna jàkkaarloo ak benn ministre, ah.
Waaw.
Xam nga ni Birame Souleye, cadre intellectuel bi mu doon, kooku kenn du ko nax. Lépp looy def da nga ko leer.
Da nga ko leer.
C'est que nag loolu ci.
Mais tamit seen remplaçant.